Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne. Tey mu mel rek ñu ngi dellusiwaat seen jotaay bu am solo bile di seen jotaay di dox ci wàllum xam-xam, ci wàllum lasraar, léeg-léeg nga dégg ñu itam ci wàllum pajum cosaan ak aada. Ba tax na Jàmm ji Info tey dellusiwaat seen jotaay bi nga xam ni àddina bi yëpp dañ koy daal di bàyyi xel, di seen jotaay kàggu mag ñi. Seen jotaay kàggu mag ñi tey dellusiwaat fii ci diwaanu Cambérène. Boo ñëwee ba Tali Ndiaga Mbaye, quartier l'Islam, moo xam ne bu ñu nee quartier l'Islam xel yëpp day delluwaat bu baax a baax a baax, fekk si waat fi jëmm ju baax di Serigne Cheikh Gaynde Fatma, macha Allah, di borom xam-xam. Mbokk itam ñu bari nawloo ko itam ci xam-xamam, ba tax na moom la ñuy fas yéene amal jotaay. Balaa ñuy sori, dañ koy daal di jox kàddu gi mu nuyoon teeg mboolem téléspectateur bu Jàmm ji Info. Serigne Cheikh Gaynde Fatma, ñoo ngi lay wax salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Muntaxa, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Allahuma inni as'aluka al afwa wal afiyati wal maafati addaimata fi diini wa dunya wal axirati, ya xayun ya xayumun ya daimun ya sadidu ya man lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufan ahad, laa ilaha illa anta yaa xayun yaa xayumun bi rahmatika astaxiisu. Allahuma aslih saanin faraj hamin wa xamin, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi leen di fay, di leen dalal, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa àddina bi yëpp ak waa Sénégal yëpp, di jiital si nuyoo bi Seex Muntaxa Basir ak mboolem kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi. Ñu ngi leen di ziar bu wér a wér, di leen jox seen wàccuwaay. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, ñuy rafetlu nuyoom yu sell yu tedd yi lee, tabarkàlla, di Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Mbokk yi, tey ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ni moo di xam-xam. Ñu bég lool tamit ci dalal bile, macha Allah, itam ni ma koy waxee, mu raar lool ñu koy gis ci wàllum média. Serigne Cheikh Gaynde Fatma, mu mel ni waxtaan bu may ubbeeg yow, doomu aadama yu ci bëri dañu tàmbalee, maanaam du ma ne gëmuñu ñaan, gëm nañ ko, mais parfois fi ñuy jaar wala fi ñuy dala tax benn moment amatuñu qualité. Doomu aadama am na ñoo xam ne naam, am na ñoo xam ne dinañ leen ñaanal ñu gis résultat, waaye nga gis doomu aadama tey jël ko ñaanal ko, affaire bi am échec. Lan la? Doomu aadama bi nga xam ne dafa wër ba sonn wala muy dem di ñaanlu du gis résultat, lan moo waral loolu?
Waaw, li waral loolu maanaam dina am si kii ñaanlu, dina am si ki nga xam ne tamit moom mooy ñaanalaate. Waaye xam-xam bi fi nekkoon démb ba tey mi ngi fi. Ñaan dafa am lu ci nekk loo xamee ne ki koy def war na koo mën a xam. Li si njëkk mooy set ak sellal, sa xol set ak sellal, lépp looy def nga teg ko ci xam-xam. Waaw, yàgg naa ko wax, sëriñ yombul, sëriñ yombul. Ñaan muy am loolu suñ borom rek maanaam moo koy def. Waaw, maanaam soxla si doomu aadama nga faj ko, nekkul loo xamee ne lu yomb la, waaye tamit nekkul loo xamee ne lu jafe la. Waaw, moo tax la fi amoon ba léegi mi ngi fi am. Xam-xam yi fi wàccoon ba léegi moo fi wàccaat, moo fi nekk ba léegi. Ba léegi tamit nit ñi ñi ngi ñaan muy am, am na ñuy ñaan muy am, waaye bëreetul, ndax léegi nit ñi dañ ko tegatul si xam-xam, tegatuñ ko si xam-xam. Te it clients yi war nañoo ràññee ñiy sëriñ ak ñu dul sëriñ, ndax loolu moo bari si Sénégal, maanaam ak rawatina àdduna bi yëpp. Kenn ku ne war nga xàmmee sab sëriñ, kenn ku ne war nga xam sab sëriñ. Waaye nag nit ñi léegi ñi ngi commencé xam bu baax a baax ñiy ñaan ak ñi dul ñaan, ak ñiy teg seeni mbir ci yoon ak ñi nga xam ne seeni mbir duñ ko teg ci yoon, waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Fi ma jëm tey, maa ngi wax ci domaine bi nga xamante ni tey listixaar ak seet da ngay faral di ko dégg. Listixaar, seet, lan mooy seen différence? Ndax benn la?
Waaw, listixaar ak seet parce que benn la, waaye bokkuñu niñ koy defee. Jëmmi tur yi benn la, mais bokkuñu niñ koy defee. Listixaar boo koy defal nit, mënoo koo defal par ñaari personne wala ñett wala ñeent jëm ba 10. Kenn rek nga ko mën a defal, mooy si jour bi. Waaw, mais nag léegi ñu baree bari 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 Aweetuñ foofu ci listixaar bi, ndax jamono toll na foo xamee ne boo nekkee sëriñ di ñaan, ñi lay dikkal day bari chaque jour, parce que mën nga recevoir lu toll ak ay 10 clients wala lu ko ëpp. Bu ko defee ñoom ñëpp, kenn ku ne bala nga ko ñaanal danaan la nga seetal ma ba pare. Te nit ki bala nga ko ñaanal, il faut nga seetal ko. Li feeg seetaloo ko ba gis ko, mënoo koo ñaanal. Moo tax seet mën nga ñëw seetal nit ki jooni jooni, fu mu mënti nekk ci àdduna bi sax. Man li ëpp si li may seet mooy ñi nekk ay bitim réew laay seetal, ñoo xamee ne mosuñoo gisante, mosuñoo xamante. Dañuy jël sama numéro si internet bi, ñu ne ma seetal ma, ma seetal leen, ñu signé. Waaw, moo tax seet ak listixaar bokkul, waaye jëmmi tur yi ñoo yem, ndax li ngay listixaar ba gis ko, moom ngay seet ba gis ko. Waaw, mais ni ma lay joxe, ni ma la koy mënee misaale mooy seet dafa bëri façon. Nit mën na ñëw feebar, nga ñëw bëgg a xool feebar bi feebaru lan la. Léegi am na si yeneen yoon woo xamee ne si xam-xam fi nga koy mën a jaar mooy da ngay jël turam, waaye santam doo ko jël, doo jël tamit turu yaayam. Léegi da ngay jël turam kese ak bis bi nga xamee ne moom la ñëw ci yow, bis boobu ak turam, nga jël ko adat ko, def ko benn lim. Boo ko adatee def ko benn lim, lim bu mu la jox da nga koy pilis si beneen lim boo xamee ne secret la, nekkul lu ñuy wax si média. Waaw, pilis moo boo ko pilisee ba mu jox la benn lim bu mag, lim boobu da nga koy diviser par sept, da nga koy séddale par sept. Boo ko séddalee par sept, léegi lim bu mu la joxaat, bu desee un, bu desee benn, muy waaxit ci arab, muy benn, muy un, na nga xam ne feebar bi feebaru jinne la. Waaw, bu fekkee nag dafa des deux, da nga ko diviser mu des deux, na nga xam ne feebar boobu feebaru ngelaw la, feebaru ngelaw, ngelaw seytaane. Bu fekkee ne da nga koo diviser mu jox la trois, na nga xam ne feebar boobu feebaru njabar la. Waaw, njabar la, njabar la. Bu fekkee ne da nga ko diviser mu jox la quatre, na nga xam ne feebaru bët la, lu si mel ne cat. Waaw, bu fekkee da nga ko diviser mu jox la cinq, na nga xam ne feebar boobu feebaru deret la, deret ji ci feebar bi ci deret ji lay daw. Bu fekkee da nga ko diviser mu jox la six, na nga xam ne feebar boobu feebaru tooy la, tooy ak a jàpp. Waaw, bu fekkee da nga ko diviser mu jox la par sept, sept, maanaam na nga xam ne feebar boobu feebar bu ñuul la, mooy feebaru ndoxum siti wala ay jàngoroy Kajoor wala yooyu noonu. Moo tax dama la jox exemple si seet googu rek. Waaye seet dafa bëri façon. Ñun li ñu Yàlla xamal ci seet, maanaam mënuma koo toog di ko lim. Li Olof Njaay naan loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Ñun li ma waxoon sama sortie bi passé, nee naa man ñi nga xam ne tey li ma gën a neex ci àdduna mooy nga jël sama numéro ci internet bi, kenn boolewuñu, ma seetal la, yaa may jàpp. Waaw, man ñi may ñaanal ñëpp, parce que ñu bari samay numéro la ñuy jël ci internet bi na ma seetal ma, ñoo ma jàpp.
D'accord, sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, du ma la dagg foofu, mais damay dégg sax ñu ne ci wàllu seet taxaw nga ci taxawaay boo xam ni am ci jagle ba sax boo dox sa yaram bu tàngee dëgg, boo doxee ci mbedd sax da nga fay seet, amul xaar.
Wax dëgg li ma la wax, gis nga lasaar da nga dem ba toll foo xamee ne dootoo yëre ci téere sax di wax, maanaam mooy jubóog Yàlla. Yàlla boo jubóog moom, man damay dégganteeg nit kese, lu la tax a jug lépp dama koy xam, damay xam ban façon nga, damay xam ki nga doon. Rawatina ma jàkkaarloog yow nag, rawatina nga wax ma sa turu yaay, rawatina nag ma seetal la. Waaw, man Yàlla dafa def wàllum seet, man wàllum xam-xam ci àdduna, lépp lu dugg ak man ci wàllu xam-xam, da ngay dem ba jàpp ne man foofu laa mane ci wàllu xam-xam. Billaahi wal kitaab bi, lépp loo xam ne dugg nga ko man, muy bayra, muy muslaay, muy lu mu mënti doon ci feebaru nit, ci aajoy nit, wax naa ko man aajo sax jërulu ma may fanaan si jaada. Aajoy doomu aadama jërulu ma may fanaan si sensé laa koy faj si sensé. Waaw, man Yàlla rek moo ma jaral may fanaan si jaada, mais aajoy doomu aadama moom jëralu ma ko.
D'accord, sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, wax nga am lu solo sax ci buntu boobu, ndax yaakaar naa seet ak listixaar rek mën na tëj jotaay bi. Fi ma jëm directement mooy léeg-léeg doomu aadama da nga ko seetal, gis tawatam wala gis mbébétam, gis jafe-jafem, mais le problème en est que li kii problème mooy solution, indil ko solution comme ni ñuy waxee. Am na ñoo xam ne seet dañu koo man, ndax seet ku mën seet ala kulli àll da ngaa war a mën ñaan faj soxla doomu aadama bi, wa ilaa dafa am différence. Am na ñoo xam ni seet rek la ñu man, mais parfois ñu forcer ci wàllu kii bi, parfois échec am fa.
Xam nga ba léegi nit ñi dañoo ràññeewul. Am na si ñoo xamee ne lépp lañ mën, dañoo kamaal, Yàlla moo leen ko jagleel. Maanaam dañ koo donn, bëgg ko, Yàlla fekk leen ci. Am na ñoo xam ne jëmmi seet kese lañ man. Yow bu ñu la seetalee tamit, yow client bi nga dem ba jàpp ne kii mën na la ñaanal, wala mën na la defal ay bayra, wala mën na la defal ay muslaay, wala mën na la fajal sa yeneen aajo, fekk ne kooku mënulu koo fajal. Léegi nag seet rek lay man. Bu la seetalee nga ne ko: "Ah sëñ bi, ñaanal ma," moom mu am fitu ñaanal la. Moo tax kenn ku ne la ngay def boo ci yemoon kon ñëpp ràññee gaa yi. Mais am na si ñoo xam ne lépp lañ man.
Macha Allah.
Dama ko xool sama bopp rek, am na ñoo xam ne lépp lañ man, sauf loo xam ne àndut ak ndogalu Yàlla. Yàlla may na leen si ay tegtal.
Macha Allah.
Waaw, léegi am na ñoo xam ne mënuñu seet, waaye mën nañ li ñuy def ci wàllu ñaan, wàllu muslaay, wàllu bayra, wàllu faj aajo yi, waaye mënuñu seet.
Macha Allah.
Am na ñoo xam ne nag maanaam mënuñu seet, mënuñu ñaan, ba pare di ci nekk. Waaw, ñett yooyu moo am ci àdduna. Moo tax nit ñi nañuy ràññee. Man fii boo fi ñëwee, Yàlla laa lay njëkk a wan, ndax man alxuraan moo nekk ci sama dënn. Bi ma nekkee ndaw ba ni ma toll nii, ci alxuraan lay yëngu, ci laay def sama lépp. Waaw.
Macha Allah. Mbokk yi, muy luy am solo lool di Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Mbokk yi, di leen fàttali rek mu ngi fii ci Cambérène, Tali Ndiaga Mbaye. Boo ñëwee ba ci quartier l'Islam, mbokk yi, dem nu mu ko waxee, léppam ci alxuraanu karim. Gis ngeen ko tam, ku nga xamante ni itam xam-xam daf ko ñor lool. Serigne Cheikh Gaynde Fatma, fi ma jëm, waxtu baa ngi dox. Léeg-léeg dañuy ñëw ne góor ñu bëri da ngay am ñu koy jàmbat lu baree bari ci wàllu li nga xamante mooy góor gu mënul boppam, maanaam néew kàttan. Parfois ñu bëri dañu naan leen daf leen ni dab dab bi mooy dañuy ñëw ci dimension boo xam ne amaana suñu dencee soxna, am na ñoo xam ne nee nañ fa leen dalee. Léeg-léeg nga dégg sax ñu ne takk takk xala am na ci biir, mais am na ñoo xam ne dañu naan la loolu daal tawat boobu ba ma jëlee soxna, moment boobu sax demaguma ci moom sax la ma mbir mi tàmbalee dal. Loolu lan moo koy indi ci jamono mu mel ni dafa tàmbalee bari lool?
Waaw, loolu ñett moo koy joxe ci àdduna. Maanaam am na si boo xam ne judduwaale la, am si boo xam ne dalay dab, am si boo xam ne foo moo la koy yóbbee, am na si ñoo xam ne tamit wàllum rab moo leen di jàpp. Waaw, am na si ñoo xam ne rab moo leen koy def. Am na ñoo xam ne mën nañoo am soxna, bi ñuy doog a am soxna dañuy yëg seen bopp bu baax a baax a baax, mais bu ñu demee ba si kanam dootuñu yëg seen bopp. Loolu lu koy waral, maanaam en général bu dul wàllu foo bu bari, muy wàllu rab wala muy wàllu stress tamit da koy indi, maanaam stress da koy indi. Moo tax loolu lépp kum ci dal ak kum manti doon, soo ñëwee incha Allahu taala dinañ la dimbali. Boo munta am doom sax, boo ñëwee, waxuma la bind ñu bindal la, waaye waxuma la ñu bindal la, mais su fekkee maanaam da nga indi ndox rek, ndox kese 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 kese, mën naa la ci defal loo xam ne bu soobee suñu borom di nga ëmb, di nga am doom.
Ndox rek ngay indi, kaasu ndox.
Ndox rek. Dama ne la damaa jëlee la toog di bind laa wax. Man bi ma nekkee xale ba ni ma toll nii, loolu dama am 20, dama am 19 at, muy 19 ans di ko commencé faj. Ba am na ñoo xam ne yàgg naa ko wax, yàgg naa wax ne man damaa waroon a bëri ay turandoo, parce que man damaa nekk xale bu ndaw, teel a yëngu ci faj, def si résultat bu ne ci wàllu faj, ci wàllu lu ne, ci at ci loo gis rek ci jàngoro doomu aadama rek, Yàlla may na ma ci, incha Allah.
Macha Allah. Muy lu am solo, mbokk yi, dégg ngeen ko ci wàllu boobu. Mu mel ni waxtu waa ngi dox, muy jotaay boo xam ne ci jotaay wàllum xam-xam, waaye ñu fekk ko fii ci quartier l'Islam ci Cambérène 1 ci Tali Ndiaga Mbaye. Mbokk yi, di leen fàtte numéro téléphone baa ngi noonu rek di affiche ci baaru écran bi. Képp ku yittewoo Serigne Cheikh Gaynde Fatma, numéro baa ngi noonu, 77 la 472 23 36, 77 472 23 36 mooy numéro bi. Serigne Cheikh Gaynde Fatma, ñu ñëw ci li nga xamante ni moo di phénomène bi nga xamante ni dafay am ci jamono gi, muy ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy jël faataate ba bopp, faat seen bopp, te ñu nekk ay nit ñoo xamante ay xëy na am nañ taxawaay wala ay kilifa dañ leen di bàyyi xel sax ci jamono. Lan mooy waral phénomène bi nga xamante ni te da ngay xool ku li la gën a jege wala li la gën a neex, mu leer na ne da nga ko war a gën a fonk, gën koo téye, mu sax ci yow, nga jékki-jékki rek daanaka faat ko, te yow doo xam lu mu doon, faat sa bopp sax amaana?
Waaw, loolu dafa bëri ay jàngoro, dafa bëri loo xamee ne am na ñoo xamee ne du tayeef, am na ñoo xamee ne dañ leen di xabtal. Waaw, dañ leen di xabtal. Mën ngaa jëflanteeg sëriñ, amaane sëriñ bi la nga ko wax defoo ko, maanaam mu xaftal la ba ngay def loo xam am na loo xam ne nit mënu koo def si tranquille, lu tranquillité nit mënu koo def. Li si ëpp mooy nga rey sa njaboot, rey sa jabar, Reyaale sa bopp. Loolu est-ce que nit dana ko def ku ànd ak xelam? Bi si njëkk mooy, yàgg naa ko wax, nit ñi nañuy am yarub diine, yarub lislaam. Na alxuraan njëkk si ñoom ak yarub diine, yarub lislaam. Bis bu amee suñu ndaw ñi rek, lépp mën na fee jóge. Kenn ku nekk nga mën a yar sa bopp. Yar sa bopp nag yaa koy def. Bu kenn ku ne yaru woon, yar sa bopp, wallaahi azim, policiers yi duñ sonn, gendarme yi duñ sonn, bépp maanaam takk der rek duñ sonn. Ndax takk der yi suñu jàmm moo leen ñor. Moo tax nit, li may wax rek, waxuma la rey sa njaboot, waaye rey bakkan rek mi ngi mel na da nga rey ay junni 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 bakkan. Te alquran dane: wa man qatala muminan mutaamidan fa jazaauhu jahannama xaalidan fiha wa xadiba allahu alayhi wa laanahu wa axadda lahu asaban aziman. Loolu la alquran wax. Alquran nee na képp koo xamee ne rey nga benn bakkan boo xamee ne bakkan bu jullit te tey ko, fa jazaauhu jahannama, maanaam yow sax fay moom jahannama la. Waaw, moo tax nañuy yar suñu ndaw ñi ci diine, ci alxuraan. Loolu bu njëkkee si ñoom rek, yaakaar naa lii yëpp dana fi jógee, dana fi saafara ko.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, waxtu bi dab nañu, waaye muy jotaay boo xamante ni xëy na ay muslaay yoo xamante da nga ko may ci li nga xamante ni moo xam tey ci njaboot gi, koo xam ne ci wàllum aaruwaay, lan ngay baaxee askan wi nga xamante ni dañ ko war a mën a jëfandikoo balaa ñuy génn dem ci bërëbu liggéeykaay, waaye tamit ñi nga xamante ni yor nañ njaboot, maanaam ci wàllu kaaraange.
Waaw, Cheikh Mountakha, ñu ngi lay ziar wér, di la jox sa wàccaay, di wax ne maanaam loolu dinañ ko joxe sax. Ñun moom bëri na ay émissions yu ñuy def yoo xam ne ñi ñu koy defal toujours dañuy ñaan loo xam ne yàlla xam na ne duñ ko sañ a bañ. Waaw, duñ ko sañ a bañ. Mais li may wax rek laay fàttali, maanaam ñaan mooy ngàndaayu jullit. Moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Fii ku fi jàll ginnaaw yàlla, ñaan moo la jàllale. Waaw, kon nañuy bañ a sàggane ñaan. Jullit ñaan rek la am ci àdduna. Waaw, amul leneen leneen lu dul ñaan ci àdduna. Ginnaaw ndogalu yàlla, lépp looy am ci àdduna ñaana la ko mën a may. Waaw, moo tax comme li nga wax rek, maanaam kenn ku ne am na si ñoo xam ne sax jànguñu alxuraan, am na si ñoo xam ne jàng nañ alxuraan mais amuñu jotu di bind. Waaw, mais am na si ñoo xam ne am nañ jotu bind, am na si ñoo xam ne ñu ngi dégg li may wax, buñ ko déggee nañ ko jéem a jël, incha allah. Léegi maanaam alxuraan dafa bëri ay njariñ yoo xam ne ñi ngi si biir yoo xam ne mënuma la koo wax. Muy lan? Lu si mel ne ayatu kursi. Ayatu kursi gisuma lu mu munta faj. Même coronavirus bi ñuy wax sax, billaahi wallaahi wa taalaahi, suñ gëmoon suñu bopp, gëm alxuraan, delloo lépp ci yàlla, ayatu kursi bii rek mën na faj coronavirus. Coronavirus feebar la comme yeneen feebar yi, comme yeneen feebar yi. Waaye maanaam ayatu kursi yi, maanaam képp koo xam ne bind nga ko 12 fois, 12, maanaam 12, 10 ayatu kursi ak ñaar, nga boole ko laqad jaakum juróom-ñaar, falaxi juróom-ñaar, naasi juróom-ñaar, na nga fexe ba wut juróom-ñaari pusa, maanaam juróom-ñaari pusa yoo xam ne yu bees tàq la, yu set wecc, maanaam nga def ko ci. Mais boo koy def, maanaam na nga fexe ba jiital ndox mi, jiital pusa yi, doog a mujjee alxuraan, ndax alxuraan dara du ko féete kaw. Waaw, na alxuraan ji mujjee. Secret boobu ñu bari sax xamuñu ko. Saafara boo koy def, rawatina ñu jox la alxuraan, na alxuraan mujjee, ndax alxuraan dara waru koo féete kaw. Waroo jël alxuraan def ko ci biir ba pare jëlaat dara def ko, teg ko ci kawam. Waaw, léegi bu ko defee mën nga ko sangoo 3 fan wala 7 fan. Lim yi dafa am solo, chiffres yi dafa am solo, secret yi dafa am secret yëpp. Suñu borom mi ngi ko tënk ci chiffres yi. Moo xam 3 fan, moo xam 7 fan, moo xam 9 fan, moo xam 11 fan, moo xam 13, moo xam 21 fan, moo xam 41. Yooyu yëpp chiffres yooyu dafa am solo. Waaw, moo tax mën nga ko sangoo 3 fan wala 7 fan. Soobee suñu borom, lépp loo xam ne fekk na ko sa yaram te nit du la mënal dara si kaw suuf. Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Mbokk yi, ñu di ko santaan tey, moo nekk tey nekkoon sunu gan ci seen jotaayu kàggu mag ñi, muy macha Allah borom xam-xam, dégg ngeen ko. Ndax itam ni ma ko waxee tey, fii lañ ko fekk ci Cambérène 1, quartier bi nga xamante ni moo di l'Islam, ci Tali Ndiaga Mbaye. Ñu di ko santaat beneen yoon, macha Allah. Ñu bëri itam ràññee ko, waaye itam ni ma ko waxee, ci keppaaram lañ ko doon fekk la muy génn itam ci média. Yaa nag yaakaar naa dañ naan bariwul, ñu bëri xamuñu ko, ba tax na tey ñuy sàkk woon ci moom ci wàllu xam-xam.
Ci wàllu li nga xamante ni moo di kàggu mag ñi. Tey ñu di ko santaat beneen yoon, di naan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak tey si rek nag yaaxa defal ko saxat daareen ci barke yonent bi, mu yàgg fi lool di jëflante askan wi, yaay itam sunu borom yokk xam-xam gi, macha Allah. Kon ni ñu koy waxee rek, numéro yaa ngi noonu rek affiché ci barre écran bi. Képp ko yittewoo rek mën nga ko daal di woo ci 77 472 23 36. Di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji Info, ci wàllu éclairage bi, caméra beeg montage bi Seydina Omar, ci wàllu réalisation bi Coumba Ndoffène Diouf, présentation seen jotaay kàggu mag ñi ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalibe di Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.